Aca final poids léger.
Final poids léger.
Diggante Mame Faly Touba Mbacké.
Xalambaas. 30 décembre 2023, Mame Faly Sarr.
Mame Faly Fambine.
Touba Mbacké.
Ki nga xam ne mooy Touba Mbacké Kër Serigne.
Mame Faly Touba Mbacké.
Mame Faly Sarr moo daan ci demi-finale nga xam ne mooy moom bu Fatick. Touba Mbacké génn nga xam ne mooy Ousseynou bu Njëm ci beneen demi-finale.
Mais mene i njeg ke image quoi. Ci'in waay nuno.
Final baa ngi noonu, sama gars yi.
Mame Faly Touba Mbacké.
Présentation délégation moo tax.
Mame Faly à droite.
Nekk na ko Mame Faly daw na riñaan ko.
Touba Mbacké à gauche.
Ndeysaan, Touba Mbacké génn ko.
Aca diggante Mame Faly Touba Mbacké, final poids léger.
Troisième finale am.
Mame Faly Fambine.
Hotel baa ngi nii.
Touba Mbacké.
Loolu ci kanam lay leer.
Mame Faly à droite. Touba Mbacké à gauche.
Waaw, Touba Mbacké nee na bi mooy 10e sortie, première finale ne ko kar macha Allah.
Voilà, merci beaucoup.
Compétition loolu lay jëriñ, bu yàggee rek nga tamit.
Kene
Ndeysaan, Mame Faly.
Ta ref teranga ka andoona yee vraiment ka i ngidmu den.
Njool mi Mame Faly.
Oh.
Wiin a ngot alal den a ɓekin teen, i mbugo ngidma den teen lool.
Mame Faly Touba Mbacké, final raw, final poids léger.
In way ngidmang Issa Diouf Thiangane, merci beaucoup. Ousmane Faye Mbine Thiangane, i nga'a o lettre um. Mbaye Ngom.
So.
I nga'a o lettre um. Aliou Faye Pinto, merci beaucoup. Ibrahima Faye Pinto, merci beaucoup. Pape
Ba pare ku ci am jël bu kii nga daw si ñëw naan.
Jërëjëf. Ibrahima Sy.
May nit ñi.
Ngari, jërëjëf. Serigne Faye Balala, merci beaucoup.
Eh, Mame Faly.
Mame Faly Touba Mbacké.
Mame Faly Touba Mbacké.
Rëpp nañ jógaat de, lu xew?
Jërëjëf.
Rëpp nañ jógaat de, dara xewul.
Modou Bakhoum, i nga'a o lettre um. El Hadj Faye, i nga'a o lettre um. Samba Faye, i nga'a o lettre um. Wot Jakarta.
Eh, Mame Faly yéenu waat na ko. Dóor ci suuf, daan na ko. Mame Faly yéenu na ko ba ci kaw, dóor ci suuf. Aca ndeysaan, Mame Faly a maafa Touba Mbacké.